Sëñ Saliou Samb wax.
Nga yeewu di julli wala moom.
Nee na soxna si Day dogal bi Yàlla.
ba fajar di jàpp.
Kon loolu rek Noo ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, mi ngi gërëm ñëpp.
Loolu baax. Lay soññ.
Jërëjëf Mbacke. Mbacke, waxtu wi àllarba ji weesu maa Moustapha Kane Naawel lañ yem.
bëmax ci amuñu lu dul muy diine l'islam. Am gëmuñu ku dul Seydina Muhammad, wax dëgg Te moom wax dëgg fa Yàlla dama koy sant di ko Nee naa sama kër yaay yaru naa fa lool, wax dëgg fa Yàlla sama waajur yaru nañu.
Barabu Maam Sawar. Nun bàyyi noo dem Porokhane. Yéen doog soxna Biñ fi jógee nag Laa continué soxna Mbacke ba dugg gan loolu.
Mais bi ma ñëwee dafa am lu mu dolli ci man.
Sànq gis nañ la nga jooy.
Waaye Li ma bëgg mooy nu continuer parole yi bala sëñ bi.
Lu waral loo yëg ba jooy?
Kontaan, dama kontaan trop ci moom. Moo tax ak tur bi boo ko déggee ci kaw mu loolu la.
Sëriñ bi nee na.
Man nag musuma mënuma.
Nanu jox kàddu gi mbokki Sumbulu yi, sunu goro yi may nu mu déglu leen. Sëñ Ablaye, li yow la de. Moom ak sëñ Ibou Sini Laay, bu leen fàtte ni ñooy mujjee jotaay bi. Sëñ Ibou Sini Laay mii samay jur, sëñ Ablaye Thiaw Laay moo ma ni bu màggal musaana jot, sëñ Ablaye danaan ma génn wax ak taalibi sëñ Tuubaa. Teg naa ko ay yoon ci télévision Touba. Mbàkke, ma lay xamal ne la Ablaye Diop mii